Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk jullit yu tedd yi, rawatina suñu mbokk taalibe yi nuy bàyyi xel te di ñu seetaan, bu ngeen gisee jataay bii ñu toog ci kanamu sang bu tedd bi, Cheikh Mamadou Bassir Anta Niang, xalifatu Cheikh Ibrahima Fati, borom Daarul Moxti, xam ni ndigal lu mag bàyyikoo na fa mu daan bàyyikoo, tàbbi fi mu baaxoo tàbbi koo, muy bàyyikoo ci ki fi nekkal Serigne Touba Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul, wàcc si ki fi nekkal a Cheikh Ibrahima Fati, borom Daarul Moxti. Mbokk yi, ndigal loolu nag mooy ndigal lan? Ndigalul fàttaliku ak a màggal bisub dajeb Serigne Touba Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul ginnaaw tukkib géej bi, yanoog 15 fan ci weeru sax ban ci diggante Serigne Touba Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul. Bis boobu la Cheikh Mamadou Bassir Anta Niang, xalifa borom Daarul Moxti, jot ndigal ci Cheikh Mamadou Muntaxa ngir woote ko, ànd ko njabootug borom Daarul Moxti gépp. Mu di ko defee nag ni ko mboolem magam yu baax yëpp daan defee bu ñu jotee ndigal ci ki fi nekkal Serigne Touba Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul, tàmbalee ko ci Serigne Mouhamadou Awa Balla Mbacké, Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké, Serigne Cheikh Khadim Mbacké, ba ci Seydina Abbas, yal na Yàlla sunu borom yokkoy leeram. Noonu nii rek la ko fas yéene wootee, ànd koog njabootug borom Daarul Moxti gépp. Loolu moo waral teewaay bii ngeen di gis Cheikh Mamadou Bachir moom Cheikh Abdoul Khoudous mi yor kàddoom, mi ngi ci wetam Serigne Cheikh Astou Faye Mbacké mi nga xam ni moom la dénk dëkk bi nga xam ni fi la ñuy wootee bis bu màgg boobu, mi ngi ci wetam. Waaye njabootu borom Daaru Muxti gépp, li ko dalee ci kër Serigne Mouhamadou Awa Balla ba ci kër Serigne Khalid, buntu kër bu ci nekk nit bàyyikoo na fa ñëw teew ci wetu Serigne bi ngir fas yéenee jëmbal ndigalul Serigne Touba Cheikh Amadou Bamba Khadimu Rasoul, fàttaliku mbég mu mag moomee nga xam ni mbég gënatu ko rëy, muy dajab Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ginnaaw tukkib géej gi. Ndigal loolu nag bàyyi ko ci Cheikh Mamadou Mountakha mi nga xam ni mooy xalif général des mourides, waaye mooy xalifab Cheikh Mamadou Bachir borom mbég mi, mu ñëw tàbbi ci Cheikh Mamadou Bachir moom borom Darul Moxti borom mbég mi, ki ñu koy jottali di Cheikh Mamadou Bachir moom Cheikh Abdoul Khoudous borom mbég mi. Kon mbokk yi, dañu daal di jël kàddu gi jox ko Serigne Baye Guèye Syll, liggéeyaa ko nu borom Darul Moxti, mu fàttali ñu taarixu bis bi, jël kàddu gi itam jébbal ko kilifa yi nga xam ni dinañ woote jëmale ci Grande Magal Darou Mouhty édition 2022, ren di 78e édition bi. Yàlla na ci Yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam. Kon Serigne Mbaye Guèye Sylla, kàddu gaa ngi nii.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Yéen mbokk yi nuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Teew fii ci kanam Serigne Bassirou Anta Niang, moom mi toog toogaayu borom Darou Mouhty. Li waral jataay bi nag mooy bis bi nga xamante ni bii mooy màggaluk Darou Mouhty. Sëñ Moussa Ka dafa wax ni 15 fan la xëy di booru, ñu naa bayit bayit, mu dal di muuru. Nitti fan ak ñeneenti weeru Chaabaan di alxemes la ni melas réer sodan. Màggal gi ren mooy 70eelu màggal gi ak juróom-ñeent, 80 yu manqué benn. Jëlee nañ Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké, yàlla na sunu borom yokk ay leeram, mu wax ni baraxlu yi nga xamante ni ci la borom Darou Mouhty ñibbi àjjana, ba mu demee bay waaj a dellu si, magam sëriñam Cheikh Mamadou Hawa Balla jox na ko ndigal ni ko bindal Cheikh Moustapha El Karim, moom mi toog toogaayu Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba, laaj ko ndigal ngir ñu roy ko ci xishrin Muharram, di 20 fan ci aw tamxarit, di bis bi sëriñ bi njibbu si woon Touba. Cheikh Abdoul Khoudous bind lettre ba El Hadji Sëriñ Gallo, Sëriñ Lo Gallo yóbbu ko. Nee na sax moom boole woon sax doon na ay way ci arab boole ko ca. Ba mu demee, sëñ Modou Moustapha jox leen ndigal ñu tàmbali ko màggal 1944. Màggal nañ koy 11 at ci date boobu. 1955 bi ñuy toj carrière, xam ngeen ni sëñ Modou Awa Balla bu ñu masaa woote carrière day ànd ak dëkk bi yëpp dem toji carrière. Ba mu leen fa fekkee, mu laaj ndigal ni sëñ Fallu ndax dañuy màggali wala dañuy toj carrière. Sëñ Fallu ni ko toj leen carrière. Ba mu jàllee nag, ci la sëriñ Fallu joxe ndigal ni bis bi nga xamante ni ginnaaw bi sëriñ Touba defee tukki bi ci géej gi 7 at 5 weer ak 18 fan, bis bi mu gisee waat ak borom Darou Mouhty ca Ndar di 15 fan ci Chaabaan, nañu koy màggal. Lettre baa ngi fi. Kon loolu ci gàttal mooy tënku màggal gi, mooy li waral màggal gi. Kon dañuy ñaan rek Serigne Bassirou Anta Niang mi nga xamante ni tey mooy borom Darou Mouhty, sunu borom yàggal ko fi lool Mbàkke te wéral ko, ba lépp lu mu bëgg a liggéeyal waajuram ba mu liggéey ko ci sagoom. Lii moo doon taarixu màggal gi, lii mooy mbooru màggal gi. Màggal gi màggal nañ ko 80 at yu manqué benn ci ren.
Mbooloo mi, sëriñ bi nee na auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala seydina Muhammadin wa sallim wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman.
Yéen mbokk yi fi teew.
Sëriñ bi nee na nun mbokk yi teew tey te di ñu seetaan.
Taalibe yi.
Ak mboolem mbokk taalibe yëpp.
Maa ngi leen di nuyu.
Ñoo ngi leen di nuyu.
Te di leen sant.
Te di leen sant.
Tey am mbégte lool ci seen teew.
Nee na tey am mbégte lool ci teewaayu njaboot gi ak mboolem ñiy seetaan.
Ndax démb rek.
Ndax démb rek.
Ñu daal di nañ fi daje.
Nee ci la ñu wax ni nañu daje fii ci kanamam.
Ak bërki démb.
Ak bërki démb.
Ñëpp daje fi.
Ñépp maase ci daje fi, mboolem buntu kër yi borom Daaru Muxti yëpp.
Loolu yombul.
Nee na loolu de yombul.
Am ko yombul.
Am ko itam yombul.
Loolu nag moo sedd sama xol.
Nee na loolu nag moo sedd xolam lool, moom mii di kilifa ak njabootu borom Daaru Muxti.
Ginnaaw loolu.
Nee ginnaaw loolu.
Noo ngi leen di nuyu bu baax.
Nee ginnaaw loolu noo ngi leen di nuyu bu baax.
Di leen ñaanal.
Te di leen ñaanal.
Li ngeen am bëgg ci borom Daaru.
Nee li ñu maase bëgg ci borom Daarul Muxti.
Ak yéene ko ci ngeen am ko ci.
Nee te ñu yéene ko ci lépp, Yàlla nan ko maase am.
Sëriñ Tuuba.
Ci barkeb Serigne Touba.
Ak kam doon liggéey, ak ko doon liggéeyal.
Ak ka ko doon liggéeyal.
Muy Cheikh Ibra Fall.
Muy Cheikh Ibrahima Faati borom Daarul Muxti.
Woote gi nag.
Nee na woote bi nag.
Yëgle bis bi rek la.
Nee yëgle bis bi rek la.
Ci ndigalal Sëriñ Muntaxa.
Nee ci ndigalul Serigne Mouhamadul Muntaxa.
Ndax dama dégg Sëñ Abdou Xudoos daa wax.
Ndax nee na moom mii de dafa dégg Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké daan wax ni.
Buy wax ci màggal dara.
Nee buy wax ci màggal dara.
Nee nit. Nit.
Nee na nit.
Mëneesuta ñàkk a wax ci bisam.
Mëneesuta ñàkk a wax ci bisam.
Ndekon du jar wax dara.
Ndekon sax de du jar a wax dara ci bis bi.
Ndax moom.
Ndax moom borom Daaru Muxti de.
Nëbbuwul ba ñu di ko feeñal.
Nee nëbbuwul ba ñu koy feeñal. Nee làquwul itam bañ ñu ko wane.
Kon nag mën na daanaka daje bi mën na bañ.
Nee na kon daanaka daje bi sax bu dul woon ak bis bi mën naa bañ a am.
Te du yàq dara.
Nee te du ci yàq dara.
Waaye nag.
Waaye nag.
Nit moom.
Nit moom.
Nam mel.
Nam mel.
Wax ko ci bisam dara.
Wax ko ci bisam kat dara dara nekku ca.
Waaw, li nga xam ne moom la ñu tàmbalee.
Nee li nga xam ni moom la ñuy tàmbalee.
Yàgg gu mu yàgg Sëriñ Tuuba.
Nee moom borom Daaru Muxti, borom bis bii de, yàgg gu mu yàgg ak Serigne Touba.
Ndax mosuñoo tàqale ko benn.
Ndax mosuñoo tàqalikoo benn yoon.
Mosuñoo wuute benn bis.
Mosuñoo wuute itam benn bis wala ci menn mbir.
Loolu nag lu jafe la.
Nee na loolu nag lu jafe la.
Maa ngi leen di ñaan.
Nee na noo ngi leen di ñaan.
Ngeen dolli ñu ñaan yéen it.
Nee na yéen taalibe yépp nu maase ci dolli ko ñaan bu baax a baax.
Borom bis bi nag.
Nee borom bis bii nag.
Li ko waral.
Li ko waral.
Mooy fàttaliku ko.
Fàttaliku ko.
Ak bëgg ko.
Ak bëgg ko.
Ak ñaanal ko.
Ak ñaanal ko.
Ndax bi nga xamee ne bi jógee na ci tukki bi.
Ndax bi nga xamee ni tii sëriñ bi jóge na.
Ñu xam ne.
Ñu xam ni.
Moom mooy njiit ci yoon.
Nee na moom borom Daaru Muxti mooy njiit ci yoon wi.
Ki xam lu kenn xamul.
Ndax ki xam lu kenn xamul.
Man lu am ci lu kenn amul.
Am ci sëriñ bi lu kenn amul.
Ak ni sëñ bi dongo yi toll.
Nee na ak ni dongo yi toll.
Ak ni njaboot gi toll.
Ak ni njaboot gi toll.
Bon moom.
Nee na bon borom Daaru Muxti.
Na leen wóor ne.
Na leen wóor ni.
Mooy jëwriñ ñi mboolem ku di murit.
Nee mooy jëwriñi mboolem ku di murit.
Loolu moom.
Nee loolu moom.
Waa kër Sëñ Tuubaa ñëpp seedal.
Waa kër Sëriñ Tuubaa ñëpp seedal nañ ko ko.
Góorgóorlu leen jaamu Yàlla.
Ñu maase ci góorgóorlu ci jaamu Yàlla.
Ak liggéey.
Ak liggéey.
Te xam ne ku ko deful.
Te xam ni ku ko deful kat.
Bis boo dajee Yàlla.
Bis boo dajeek suñu borom.
Da nga rëccu.
Da nga réccu.
Te doo mën a delluwaat def dara.
Nee te doo mën a delluwaat def dara.
Asalaamaaleykum.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu.
Jërëjëf Mbacke. Di nuyu bokk yi fi teew yëpp, di nuyu taalibe yi, di nuyu waa dëkk bi. Li ma toon a wax lépp wax nga ko. Li ñuy wax nag mooy dëkk bi rek la ñuy waxal. Na moon ngeen ak màggal, sëñ Bass indiwaat na ak màggal. Kon yéen waa dëkk bi, na ngeen laxasaayu waat te góorgóorlu. Na ngeen yaatal gan ñi. Defar kër yi. Yaatal leen te taxawu leen. Yéen waa dëkk bi, maa ngi leen di dénk, na ngeen bale mbedd yi, bale kër yi, bale néeg yi, yaatal gan ñi, taxawu nit ñi. Waaw, yéen ñi nga xam ne it yéen a nekk ci garage bi, yore oto yi, rikk waaye képp ku yaakaar sëñ bi dafa teew oto, bul yokk benn paas. Waaw, bul yokk benn paas. Soo bàyyi woon paas bi sax, sëñ bi dafa dana la jox lu ëpp oto bi. Te ci barkeb sëriñ Ibra Faati rek ngeen amee oto yi. Ci la ñu leen defalee garage bi, ci ngeen nekkee. Kon nag muy Daaru Muxti, muy Daaru Marnaan goog sëñ Cheikh Awa Balla, muy Daaru Marnaan gee, Ku fa nekk te amatoo taalibe, bul yokk paas, bul gàllankoor nit ñi, na nga leen bàyyi ñu ñëw. Danoo am lu kenn amul. Nit ki nag bu amee lu kenn amul, da ko war a jàppe lu kenn nu ko kenn jàppewul. Danoo am koo xam ne kii moom lañ bëgg a def aw lay yowmal xiyaam, muy Ceerno. Te loola nag buñ ko defee, kooku doon naasul daraam, doo sëngeem ci daraam, doo jaaxle ci daraam. Lu dikk da ngaa war a defe ne rek li ngay wut ci lii la nekk.
Dëgg la.
Waaw, te loolu lan yaakaare sëñ Ibra Faati. Te dafa taxaw wax ne murid yëpp de maa leen di añal yowmal xiyaam, ñëpp seen dana rëcc. Mu ne du ma seen sëriñ, waaye maay seen jëwriñ. Te jëwriñ ji la ñuy jox añ bi ne ko demal séddale dongo yi.
Wallaahi.
Ah, lii la wax ma Nubé Jang ba mu demee Jolof, sëñ Touba yebal ko ci Daaru Manaan ne ko dellul ca Ceerno. Ba mu dikkee di ko defal muy jàpp, mu ne ko da ngaa demoon Jolof? Mu ne ko damaa fekke woon sëñ bi. Mu ne ko yow de ku sëñ Touba bëgg nga, ndax murid yëpp de maa leen di añal yowmal xiyaam, te am na ci ñoo xam ne duñ ko jël si tudduma leen ko yót. Looloo tax mu yebal si waat la fii ci man. Du ma seen sëriñ nag, waaye maay seen jëwriñ. Te jëwriñ la ñuy jox añ bi ne ko séddale ko. Kon nag noonu Yàlla dimbali nañu, baaxe nañu ban féete kii séddale añ bi. Xanaa añ doo ko séddale bàyyi sa waa kër, wala bàyyi ñu féete ak yow. Maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, wasalaam.
Noo ngi siyaara di feddali lépp li nga xam ne moom la ñu am sunu digganteeg yow, bu dee ci deret ji, bu dee ci taalibe gi. Su ma ko waxee nag, waxaale naa ñi fi teew ñëpp, ndax mboolem bunti kër borom Daaru Muxti yi ñëpp teew nañ fi sa kanam. Kon nag nanga nu nangul loolu. Lépp loo xam ne def nañ ko ci ay rëcc-rëcc nag nu ko jéggal, waaye lu rafet ak lu baax, koo fi gis muy yëngatu ku nekk rek, lu baaxal lay boo ko tax a yëngatu. Donte njuumtal doomu aadama mën na ko caa fekk it, waaye lu rafet ak lu baax rek ak defar moo leen di tax a jóg. Ba ñu xam ne ndigal moo nu tënkoon 2 at yi. Waaye nag bi ñu ko ndigal joxaate it, danañu xam ne ña fa nekkoon ñoo fa nekk ba tey. Xanaa ñaan Yàlla ñi nga xam ne dañ ko daan fekk te fekk wuñ ko ci diggante boobu, sunu borom yërëm leen te jéggal leen. Ñi fi desandi ñëpp itam mu aar leen. Moom mi nga xam ne itam moo indi woon jàngoro ji ba nga xam ne moo nu gàllankoor ci 2 at yi, mu woyofal ko ba manees koo def, mu jóge fi jeexal ko ba faw. Loolu itam mën na ko, sañ nañ ko ko ñaan, ñu ñaan ko ko. Kon sëriñ bi day soññi mboolem ñi bokkal borom Daaru Muxti, soññi leen seenu njaboot. Màggal gi nag mu war a nekk maanaam 15 fan niñ ko baaxoo xam, nisfu Saxbaan. Yaakaar nañu ne dinañ ko xoolaat bu weer wi taxawee, waaye du sori ci weeru tubaab, mois de mars bi, ay 18 wala 19 yooyu du ko sori. Waaye nag loola moom àggaguñ ci. Li tax sëriñ bi def ko bii yoon nii, teele ko te xam ne jotee jokkoo wut ak gouvernement bi dara ci genn wet, ci ay ndaje wala ay lettre wala dara, moo di gëj gi mu fi gëjoon te laajte yi bari na, te buñ ko teelee def nii danañu xam ne kon kat bunt ba ubbi ko na, sëriñ bi joxe na ndigal. Léegi màggal gaa ngi noonu, ci nit ñi la dese. Sëriñ Cheikh Faye wax na ko, waa dëkk bi ñoom kenn ëppalewu leen ci aw sas, ndax ñoom ñi nga xam ne ñoom la ñuy fekk si, loolu lim leen ci wax doy na sëkk. Waaye nag nañu xam ne ñoom ñi ñuy fekk si itam nag dafa am leneen lu ci war. Sëriñ Cheikh wax na ko, mooy ñi nga xam ne ñooy ñëw, ñàkk yokk paas yi baax na, waaye ñi nga xam ne ñooy takk der yi ci kaw yoon wi itam, ñu yombalal leen ko lool, ba nga xam ne képp koo xam ne wóor na leen ne Daaru Muxti la jëm, màggal gee ko tax a jóg, nañ leen ca defal mber ma. Sëriñ bi sàkku nañu defal leen ci mber. Loolu mu sàkku ñu defal leen ko mber ma nag, ma ngi ko tàmbalee ci ka Yàlla teg ci bopp réew ma, mu di Macky Sall, ba ci gën a tuuti. Ku ca man dara, ku ne na nga jàpp ci bisu borom Daaru Muxti bi ca na nga mane, moo xam douane yi la, moo xam gendarme yi la, moo xam ñeneen ñu mën a doon, eaux et forêts yeeg yëpp, kenn ku ci ne luy mën a tax soo ko defee màggal gi du am benn gàllankoor, ñaan nañu la ko. Màggal gaa ngi nii, sëriñ bi teel na ko woote ngir kumpa gi jeex. Kenn ku ne xam ne ñëw na, te incha Allah bu ñu ci Yàlla yóbbuwoon nañu ko daan defee, nu ko raw noonu lañ koy defee. Mooy leen lu ci waay mën a def rek ngir wut ci mbégtam Sëriñ Tuubaa ak borom Daaru Muxti, nga def ko ci anam goo ko mënee. Moo xam sa bopp la yow yaak sa njaboot, ca na nga leen di defal yaak sa njaboot, wala nga defal ko say dëkkandoo. Mboolem ñi nga xam ne ñooy ñi ci daan taxaw ci liggéey bi, ci màggal gi, ci niñ koy doxalee, moo xam ci wàllu communication bi la, moo xam ci wàllu organisation bi la, ci culture bi ak yëpp, commission yi ko yor danañ ko doxal nañu ko daan doxale ak ñañ ko daan war a àndal ñëpp, ci taxawu gan ñi, taxawu autorité yi nga xam ne ñoo ci feeñ ci màggal gi. Loolu danañ ko defaat seen i ndaje yoo xam ne ba ci wax nañu ne maanaam bis bi ñu daan def set setal bi nga xam ne mooy bi ñuy buub dëkk bi, daa ko ànd ak waa Islahu Daarayni. Loolu itam jàpp wax nañ ne jàpp nañu 10 fan ci weeru mars ci lañ koy def. Loolu itam ñu ngeen bàyyi ko xel, kenn ku ci ne lam ca war a def ak wet ca war nam ca war a taxawee. Kon sëriñ bi mi ngi woote bisu borom Daaru Muxti bi muy nisfu Saxbaan, 15 fan yi baraxlu wi, te na nga xam ne moom la ko sëriñ Mouhamadou Fadil digle woon.
Ne mooy bis bi nga xam ne mbégte mënu ko gën a rëy, mooy bi Sëriñ Tuuba daje ak borom Daaru Muuti keroog ca Ndar. Ci alquranul karim, mbooleem daaray alquran yi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi yëpp yëpp yëpp, waaye nag lu gën a jege gën a yey mooy fii ci dëkku boppam bii ak ci Touba ak yaari Daaru Manaan yi, Daaru Koos ak ba këri borom Daaru Muuti yëpp ñoo gën a yey. Ñu tàmbalee ci, waaye nag mbooleem fu daara alquran nekk rek, amul tarix murit, amul tarix tijaan wala leneen, ñëpp sàkku na ñu jàng alquran jagleel ko borom Daaru Muuti ak mboolem ñam fa bokkal nekk. Yéen ji mën naa yóbbaale ñëpp. Xasiiday Sëriñ Tuubaa yi, al istixfaar ak lépp lu mën a jariñ aji dawru. Sëriñ bi sàkku na ñu ca bis ba buñ ci àggee wala la ko jiitu sax, am na ñu bare bari ñoo xam ne buñ ne weer wa feeñ na rek, baraxlu Saxbaan ca la ñuy daal di tàmbali. Yaakaar naa ne loolu sëriñ bi incha allah ñi nga ko bëggee dinañ ko di taxawe ba mu mat sëkk. Kon sëriñ bi bis bi lay soññee, mi ngi noonu, soññewaale kilifa yi, soññewaale leen seen njaboot, soññewaale leen ci liggéey borom daal, soññewaale leen seen njaboot. Te it ku jekku nag na nga ñëw, bul xaarati keneen, ndax ndajam tey la ñuy dajale amu ci, ndax am na ñu ñëw ba noppi. Di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Mbokk jullit yi, rawatina sunu mbokk taalibe yi, kon woote baa ngi noonu bàyyi ko ci Cheikh Mahamadoul Bachir ibnu Cheikh Ibrahima Fati borom Darul Moxti. Waaye itam dégg nañu kàddu yi Cheikh Mahamadoul Bachir moom Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké, waaye déglu kàddu yi itam Serigne Cheikh Assou Faye Mbacké mi nga xam ni moom la ñu dénk dëkk bi nga xam ni fi la ñu war a daje 15 ci weeru Saabaan. Waaye dégg nañu kàddu yi liggéeyaa ko nu borom Darul Moxti Serigne Mbaye Guèye Sylla. Mbokk yi, kon bis baa ngoog, woote baa ngoog, 15 ci weeru Saabaan, fàttaliku dajeb Serigne Touba Cheikh Amadou Bamba Khadimu Rasoul. Serigne bi nee na mi ngi ciy woo ñëpp, di séentu ñëpp, di sant ñëpp, di ñaan képp ku ca teew wala nga am yéene teew ci, yàlla na nga ci daje ngërëmul Serigne Touba Cheikhul Khadim bi barakati Maam Thierno Birahim borom Darul Moxti. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.